Cax ak waati wolof, incha Allah. Kon ñuy andil xalam rek, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy cax yi ñuy gunge ak waati wolof yi.
Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew koor mu lekk la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salim to. Turaat ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Kitaabun ma daan narjo min Allaahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ya xaadimal Muxtaaru laa tantasab faman yansawu.
Jërëjëf Sëriñ Modou Diop Thiat ci xarala gi. Kon Baol Média mi ngi nekk ci Mbàkke Bawol, tablo caabi xale wa jëm Touba. Tey nag le 11, 11e mois 2023, ñu dalal sëñ Xaban Saw, tudde ko bis bi mu yemook le 25 ci rakkaati gàmmu Mbaay Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg. Ñuy gërëm di sant Sëriñ Fàllu Lo ak ganam ñooñu mu dalaloon, ñuy waxtaan ci wàllu réew mi ak lu koy doxal rek, di ñaan Yàlla ku muy tàbb ci ay yoxoom daal, Yàlla na doon kook moom la muy jëkk a def mooy fexe ba géej gi moom mel ne meloon, nga xam ne boo demee géej gi taxawaalu sax ñu may la siwoob jën nga yóbbu. Loola daal ba muy am jàmm ñeene woon ñooy képp kuy jéem a defar réew mi daal ca def fexewoo ba géej gi moom boo fa awatee di xoole dong ñu sëq sëqub jën la am sànni la ko, boo ko waññee mat 10 jën ak nangam, na nga xam ne li ngay defar moom du sotti. Géej gi moom faw nu delloo ko ci sunuy yoxo, mu nekkaat ci sunuy yoxo, jën yu bari lool, foo aw muy baawaan. Suuf si itam ñuy jaay ñu ba ko, nit ñi am ay espace yu yaatu, sàmm si am fu ñu sàmme, baykat am fu ñu bayee. Képp kuy bëgg réew mi day mu doon, moo xam ñi fi newoon, moo xam ñi bëgg a ñëw, moo xam ñi mel ne kum ci man daal, fii ak géej gi moom delluwaatul ci yoxo yi seen borom ya ko yoroon, dara du dox. Ku la ne mën naa doxal réew mu neex kenn ku ne am jàmm mënta nekk. Géej gi moom day dellusiwaat ci suñuy yoxo bu wér a wér a wér. Suuf yii ñuy jaay ñu bàyyi ko, or bi ak diamant bi fi nekk ak pétrole bi lépp nu moom ko di ko doxal, banku ak moom ku ñëw ca defaloolu la nu bëgg ñu téye sunu yëf. Li nu am du jeex. Bu nu yaras, bu nu yàccaaral, nanu góor góorlu. Réew mi lépp am na fi, jant fi, ngelaw nga fi, xeer wu ñuul, lépp am na ci réew mi. Ñàkk xam-xam ak yaras ak yàccaaral dong moo fi nekk. Ñu topp tubaab yi ñu ne nax ñoom, ñun buñ génnee seen loxo ci ñoom, ñoom ñu torox. Wóor na Yàlla, bis bu France demoon ba Sénégal génn ci loxoom, réewi Afrique génn ci loxoom, mooy yëpp yëpp yi toppaat suñu ginnaaw. Lu nuy yàccaaral, nit ki day gëm boppam. Waaye boo nee yàcc yàccaaral, defe ne yow mënoo dem sans diw, amut loolu amu fi. Yàlla ba mu bindee nu cëpp ci àdduna, kenn ku ne yaay am sa fulay sa bopp, xool na ngay toje sa bopp jaar. Yàlla ba mu fabee lépp jox na ko, muy naaj, ngelaw, xeer, phosphate, suuf, or, diamant, essence, pétrole, géej, suuf. Waaye lu desati nag, ñee amuñu lu dul leen. Réew moo fi dem muy Europe ak Asie fu ma doon am, kenn ci am lu leen am amul, kenn amu ko ci. Lu ci des nag, noonu noo bëgg a yàccaaral nag, mënees na laa tibbal nag, sexal la, waaye wanaasu moom kenn du ko defal kenn. Loolu lu ma ci jaarale woon rek mooy fi émission Fallou Lo bi mu fi jaarale woon léegi ak i ganam. Waaw, ku fi man di yor réew mi daal cay yàccaaral ba géej gi mënoo koo delloo ci yoxoy ñun suñu ñun ñi ko yoroon, di ko bàyyi ak ay tubaab ñuy radu di yóbbu rek, def ko radu yu gumba, duñ teggi dara, wallaay dara du dox. Suuf si ñu bàyyi koog seeni boroom, leen lu ne ñu koy waxtaan doog koo doxal.
Kon foofu laa ci amoon ci lu ma ci as lëf su ma ci doxal. Bu demee ba nga xam ne jar nañu waxaat ci, ñu waxaat ci. Kon ñu fàttali leen rek li nga xamante ne mooy ëttu Baye Cheikh. Incha Allah tey andil nañ leen ay cax, waaye dañuy delloo si cax yiñ fi jaxe woon ca yooye. Daa mel ne gaa yi dañ ko jàllalee gut. Kon waaye dañuy jëkkee bu tey bi doog a ñëw ci bi. Tey ñoo ngi leen andil cax yii, bokk na ci fi nga xam ne boo fa dee jaar, néew ya ñooy wax ak yow, waaye ndund ya dañ naan cell. Fi nga xam ne boo fa dee jaar, néew ya ñooy wax ak yow, waaye ñay dund da naan cell. Loolu mooy sama caxu tey. Fi nga xam ne boo fa dee jaar, néew ya, waaw, muy ña dee, néew ya ñooy wax ak yow, waaye ña dund moom dañ naan cell. Waaw, tàgg ci kaw nena suuf, am na ku ma ko joxoon, ne naa ko jàllale. Tàgge kaw nena suuf, loolu moom itam bokk na ci liñ leen di laaj ci seeni cax. Mu mel ne turu dëkk amoon na fi wu ñu fi waxoon. Laajoon naa fi itam li nga xamante ne mooy booy damay rendi bay, bay jooyut, bay meemut, may fees bay, bay di meem. Loolu waxoon naa ko fi, may rendi bay, bay meemut, may fees bay, bay di meem. Waaw, loolu waxoon nañ ko fi, ñu bàyyi ci xel. Li jaadu ci wasin ak li lib doo nga bëgg nga boole ko mu jox la turu dëkk, loolu waxoon nañ ko fi. Li jaadu ci wasin ak lib doo nga bëgg nga boole ko mu jox la turu dëkk. Kon nañu ci bàyyi xel, bokk na ci sunu caxu tey. Waaw, turu dëkk lay doon. Li jaadu ci wasin ak lib doo nga bëgg nga boole ko mu jox la turu dëkk. Waaw, li ab mool di def, waaw, di def gaalam, li ab mool di def gaalam ak li nga xamante ne kuy xalangu moom ngay mujje. Li nga xamante ne kuy xalangu moom ngay mujje mooy li jëkk. Li ab mool di def gaalam di li ci topp, nga boole ko mu jox la turu ndeg ment. Lu demee ni ki ay melentaan ak i ngarak sànq lañ, yooyu yëpp ndeg ment la, waaye turu ndeg ment la lay jox. Boo boolee li nga xamante ne kuy xalangu ci suuf moom ngay mujjee ak li nga xamante ne moom la ab mool di def gaalam, mu jox la ni ma ko waxeen, mu jox la turu mala. Waaw, kon bàyyi leen ci xel bu baax. Kon sëñ bi bu ko defee rek daa mel ne tey bàyyi xabaan saw lañ ko tuddee. Sama cax yi rek dafa ruqe lool. Waaw, luy aas ta du nen itam bokk na ci samay cax. Luy aas ta du nen bokk na ci samay cax. Luy aas ta du nen. Waaw, waaw. Andil ma xalam sëñ Dijje Kamori mu nekk ci xarala gi.
Lam yaku murtaja. Kitaabun mada narjo min Allahi rahmatan wa narjo bihi dunya wa ukhra min al-karbi.
Ay Cheikh.
88 16.
Siyaar naa la.
Waaw, ma ku baax.
Alhamdulilah. Lii tàgg li tàgg ci kaw leen suuf, loolu ñaambi la, ñaambi.
Yow la kan?
Loolu ñaambi la, tàgg ci kaw.
Yow la kan? Yow mi wax ak man, yow la kan?
Mohamed Seck.
Mohamed Seck. Lii tàgge kaw nee na suuf ñaambi la.
Li waaw, loolu ñaambi la, tàgg ci kaw leen ci suuf ñaambi la.
Waaw, waaw, loolu de moom dëgg la.
Waaw.
Seck.
Waaw, ba ci kanam.
Xalam sëñ.
Salimtu duran martiya li rabbi babu lay lam yaku murtaja. Ya xaadimal muxtaaru la tantasabo faman yansawu falmat matan muqaddu. Aba Bakrin sadiqu sadaq wal wafa rafiqu nabi Mustafa xaran baw Ay la sax saw. Abi saaba man laa ibnu naafaanu
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Waaw, Cheikh Gueye Rijaal bëgg Fallou ñoo ko bokk bëgg.
Noo ko bokk bëgg de.
Soxna Adama Fall.
Soxna Adama Fall sama waa ji.
Waa kii tekki cax boobu ne ko beneen yoon mu ni pulloox la.
Ah.
Waaw.
Puloox.
Léegi ma ñëw ci ñi nga xam ne nii boo duggee sa dëkk ba ñi dee ñoo boo nuyee ñi dee lay fay.
Waaw.
Waaye ñii dund duñ la fay.
Ñi dugg duñ la fay de.
Xobi garab yi wow la.
Ñi dund duñ la fay, xobi gawar bi wow.
Waaw. Boo jaaree sa rono garab gi de dégg muy naa xotong xotong xotong. Waaye yi tooy moom du yëngatu.
Ak saa.
Ba ci kanam.
Gars yi tey lañ ma jekku de. Ah, kooku mooy soxna Adama Fall dina wooye ci Mbàkke Bawol, nu koy ñaanal jàmm. Moom itam nee na li nga xamante ne dëkk fi nga xamante ne boo fa demee ñedde ñoo lay fay, boo fa nuyoo ñoo lay fay, ñooy wax ak yow, waaye ah ñe dund dañ naan nem rek, duñ wax ak yow. Leena mooy garab goo xamante ne xob ya dafa dee, nga jaar sa xob ya naan xotong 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 xotong. Kon soxna Adama Fall Mbàkke Bawol ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Kon mbokk yi mu ngi noonu ñoo ko déggandoo, 88 628 19 05. Boo ko déggee ñaari 8 ngay def, ñaari 8 ngay def, tekke 6 tekke 2 ak 8, waaw, def ca 0 ak 9, tegaat ca tekke 19 muy 1 ak 9, nga def 0 ak 5. Waaw, ñaari 8 ngay def, tekke 6 tekke 2 tekke 8, tekke 1 teg 9 teg 0 teg 5, muy 88 628 19 05. Kon Baye Xada Xaban Saw lañ ko tuddee tey, kon Daaru Tanzil muy kilifa gu mag. Mu mel ne ma fàttali leen cax yi rek, bokk na ci loolu moo waxoon muy dëkk bi nga xamante ne fi nga xamante boo fa demee boo nuyoo ña lay fay mooy ña dee. Waaw, waaye ñay dund dund la fay. Waaw, kon mu mel ne am na fi tam tàgge kaw tàgge kaw ne na ci suuf, looloo tam am na fi. Aw caxa ngi woo xam ne mu ne li nga xamante ne kuy xalangu ci suuf moom ngay mujjee, ak li nga xamante ne moom la am aw mool yi yor gaal moom lay def ak gaalam, moom lay def gaalam. Soo ko boolee da lay jox turu ndeg ment, muy yiy dox ci suuf yu demee ne ki sànqleeñ ak yooyu, aw turam la lay jox. Waaw, ak li nga xamante ne jigéen laa la wax ne li nga xamante ne dafa war ci moom, jaadu ci jigéen ju wasin, muy aw wasin, li jaadu ci wasin ak nga boole ko ak lépp doon nga bëgg mu jox la turu dëkk. Li jaadu ci wasin nga boole ko ak lépp doon nga bëgg mu dox la turu dëkk. Ma wax la ne tuddal ma fukki sant mu jox la ab yónneen bu tar, yónnent bu tar, waaw, bu métti. Fukki sant ngay boole, boo ko tuddee ba mu àgg mu jox la ab yónnent bu métti. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñuy siyaare ñi nga xamante ne ñooy safoo rajo bi ak mag ñi ñuy jàppale, jiital ca Baye Sada Dieng ak Baye Mamadou Bari ak ki nga xam mooy sëñ Abdou Ndiaye kër sëñ Cheikh Bara Mati Lay, ak ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh Ndiir, Baye Ousmane Gaye ak Baye Makhtar Fall ca Sam Buqatul Mubarak, di ñoo xamante ne ak Baye Basirou Seck, ay mag ñu ñuy jàppale. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah. Ku baax kooku de mel na ne rëcc na, waaye na jaaraat ci 88 628 19 05 rek. Bu ko defee incha allah dina jokkoo ak noonu ci Baol Média, 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Waaw, Baye Cheikh.
Waaw, kooku de xanaa mel na ne Baye Xabaan Saw lañ koy wax.
Waaw, moom Xabaan Sow.
Sëñ Modou Xabaan Saw, ah, sëñ Modou Xabaan, est-ce que.
Modou Xabaan Sow, Touba Njaareem.
Jërëjëf sëñ Modou Xabaan.
Maa ngi lay siyaare kay, siyaare waa rajo bépp.
Ndeysaan.
Tey teewlu émission bi. May ñaan nag ci barke borom xam ko muy sëñ Saliou mi ma demoon tey. Yàlla na leen Yàlla defal xéewal, defal leen ndimbal.
Amin.
Ba lépp li ngeen naal ci rajo bii, mu yegg ca ngeen naalaat beneen naal ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin.
Tey nag sama xol moom dafa tooy xep xep.
Ndeysaan, ndeysaan.
May ñaan nag rajo bii, Yàlla na nga ci am ndam.
Amin.
Yaag ñi nga àndal, Yàlla bu leen ci yàq, Yàlla bu leen ci yàq.
Amin.
Ci barke Sëñ Saliou.
Amin Sow.
Kon maa ngi déglu émission bi te di ko taatan. Fii ba keroog muy jeex, bu soobee Sëñ Saliou, maa ngi lay
Ndeysaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku sëñ Modou Xabaan Sow la, moom nekk foofu ci Daaru Tanzil. Ñu koy siyaar, di siyaare mbokki dëkkandoom yépp, rawatina Baye Mor Fall ca mbaarum xasaadi xasaayit Mafatul Bisri ak soxna ya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Sëñ Mor Seck Jaalibatul Maraaxib bi ak soppe sëñ Amsa yépp Jaalibatul Maraaxib bi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen xamal ne ëttu Baay Cheikh mi ngi leen di bége saa su nekk. Di siyaare ka ñaanal sama rakk, sama xarit sëñ Moustapha Gaye nekk fii ci Daaru Marnaan ci Touba, ak ki nga xamante ne mooy Soxna Daba Si ak sëriñ Àll Gay suñu mag nekk foofu, di ko ñaanal jàmm, ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg di sama turandoo nekk foofu, ak waajuram soxna Maam Jaara ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05 ci ngay jaar, bu ko defee mën a bokk ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg nga andil ma xalam.
من المولى بي خير مطلب مبسنا بي في كل دف وفي جلبي. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل شيء بي. إذا ما تلوننا مفسنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب يبي. قهرنا بأداء وخدنا إلى الأكرم الوهاب في البهد والقرب. تفارقنا أداء وسكوى البلاء وأنينا القصب بعد الدي والجدب. صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي لسي أمدا أو قد خد الدهبي. علي صلاة الله جل جلاله بلا الخاب عن هالف أبل الإسبي. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي حسب الزبي.
628 19 05, mbokk bisimilah.
Waaw, Baye Cheikh.
Seck Rijaal.
Modou Xabaan Sow moo di si waay.
Sëñ Baye Modou Xabaan Sow.
Maa ngi lay siyaare waat bu baax. Di siyaare Baye Serigne Cissé.
Baye Serigne Cissé, waaw.
Di siyaare Amary Diouf ma àndaloon ci rajo barki démb.
Waaw, sëñ Amary Diouf.
Di siyaare sëñ Balla Nguer.
Baye Balla Nguer, waaw.
Allo.
Wallaay ndeysaan, aha, maa ngi lay dégg.
Maa ngi siyaare it sama soxna Awa Diop.
Ak Baye Modou Thiam.
Di siyaare sama soxna Maguette Fall. Ak sëriñ Modou Thiam. Di siyaare bokk taalibe yi yëpp.
Baye Ngom.
Ak Touba Njaareem.
Baye Ngom Kenkayri.
Di ñaan Baye Ngom it Kenkayri, maa ngi koy siyaare bu wér a wér, wax dëgg.
Baye Cissé.
Baax te taalibe.
Baye Cissé.
Ak jaaykatu xaal bi nu nekk ak moom ci néewaa gi sa place boobu nga nekkoon.
Mustayim.
Muy sëñ ñaan.
Mustayim ñaan. Sëñ Mustayim ñaan.
Di siyaare it. Di siyaare it Astal.
Waaw, sëñ Astal.
Bu baax ak soxna Fatal Jaxate.
Activiste la.
Ak sëñ Mor Fall.
Aha.
Kooku mooy Baye Xabaan Sow di nu wooye foofu, moom lañ tuddee émission may siyaare Ndey Mati Xule sama doom, di ko ñaanal jàmm, mooy borom suppi bi. Am na keroog de ku ma naan yow mii boo tudd daan la futti, ma ne ko nañ ma futti, ñoo xam ne buñ ma futtee ma amaat rek mbubb man moom ku ma mën di futti moom ñu solal ma, ku futti sama benn ñu andil ma ñett. Waaw, nañ ñëw futti. 88 628 19 05, mbokk bisimilah.
Ziar de Modou Lay Mbacke.
Ku baax kooku?
Modou Lay Mbacke.
Ah, sëñ Modou Lay.
Ziar bu baax de.
Ah, kooku de moom day tekki cax rek.
Waaw. Ndongo lii Faal Jum Mbàkke. Dem taal bopp ba. Ndongo lii Faal Jum Ba. Dem Mbàkke taal bopp ba.
Ah, andi nga ñaari ba de. Andi nga ñaari ba de. Sëñ Modou Lay nee na ma ndongo li Faal Jumba dem Mbàkke taal bopp ba. Juróom-ñeent nga ma andil, ndax wax nga Faal Jumba wax bopp ba. Kon ba tey des na lijjantil weneen mottali ko ci. Kon mu nga noonu, dama laa laaj fukki sant yi nga xam ne boo ko defee day nekk ab yoneen bu tar boo xamante ne day miti. Waaw, day miti, bu tar lay doon, bu mitti laa wax nag, bu mitti, bu mitti, waxuma boo xam ne day oyof de. Waaw, xam nga ab bopp ba mën nga koo taal te du mitti, ndax bopp ba mën naa am dafa lëj le sax. Bu mitti laa wax de, boo xamante ne ku sadit lay da ngay doon, li gone wax sadit, moom ngay daal di présenté woo doon ko, boo jëfee jëf jooju ku sadit ngay daan doon. Waaw, kon foofu laa waxee. 628 19 li astadu nen kon na ci li xamante ne mooy seen caxu tey. Mbokk mi, ma ne la soxna Roqee Taal, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko siyaare, di ko ñaanal wér ak wérle ak njabootam, rawatina doomam soxna Awa Caam ak soxna Awa Sekk nekk foofu ci kër Baay Asal, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di siyaare samay doom soxna Mami Ndiaye, soxna Nana Camara, di leen ñaanal jàmm. Moodu borom bitik moom ak sëñ Cheikh Cissé borom machine wal ba, di leen ñaanal jàmm. Soxna Gàmmo, ñu ngi lay siyaare. Soxna Gàmmo Caam ak soxna Gàmmo Diop, ñu ngi leen di siyaare. Soxna Kumba Caam, ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05, ndey dëbbul kañ yi, ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm. Soxna Law Beñang, ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm. Dafa mel ne cax yi des na ñaar yooyu, gisuma kenn wax ci. Ma ne la li nga xamante ne wasin dafa jaadu ci wasin, waaw, nga boolew turam ak li nga xamante ne dama ne la ab dong da koo bëgg, ñaar yooyu boo ko boolee mu dox la turu dëkk. Ma ne la li nga xamante ne kuy xalangu moom lay mujje, kuy xalangu ci suuf ak kuy liggéey sax mën na koo def, ab peintre kat sax dina ko def. Loolu nga boolew turam ak lu gaal li mool di def gaal, boo leen boolee mu jox la turu ndeg ment. Ndeg mont boobu lay laaj nu mu tudd. Kon ngeen jaar ci 88 628 19 07. Bu làqu dooruma la, am na ku ma woo jox ma bu làqu dooruma, moom lay laaj mooy lan. Bu làqu la, loolu mooy lan. Maa laaj lan mooy pàll ngar. 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Waaleykum salaam.
Sëñ Seex. Bëgg Faal ñoo ko bokk bëgg.
Ku baax.
Xanaa ko xott bu saam.
Ah, wàññi rajo bi.
Waaw, bëgg Faal la.
Yow noo tuddati?
Allo.
Sama soppe boobu noo tudd?
Bëgg Faal laa tudd.
Ah, waaw, maa ngi lay doon a xam.
Ma ne du yonent yàlla.
Maa ngi lay siyaare, waaw.
Yonent yàlla Ayoba doonu ko.
Ah.
Borom sant yooyu, ma ne du yonent yàlla Ayoba.
Ma sant yan ci?
Ma sant yan ci?
Ay. Yonent yàlla Ayoba ma ne nekkul boobu.
Ah, mooy kii bi. Ah, waaw, sant yu tari waaye fukk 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 ngay boole fukk.
Waaw.
Waaw, fukki sant.
Allo.
Waaw.
Ma ne wax yonent yàlla Ayoba da laa jàpp man.
Waaw, mooy la fukki sant la wax, fukki sant ngay boole. Jërëjëf bëgg Fallou di suñu soppee, man xàmme naa bu baax, ku baax la, ko sopp rajo bi.
Damay woo sax PV ci sama numéro, kon nga àddina ma xalam sama technicien.
Amar jóg ni maa toj tax yaa maa noo duloo Bilaal, gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi. Dama xeex te Xaybar xeex te yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naasimi. Rasul buñ ko daa doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naasimi. Ngira bi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jaddu Asimi. Rasul buñ ko dee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naasimi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasimi. Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruuyi kile wutaasimi. Kon abaabi tirin sati.
Jërëjëf Sëriñ Modou Diop Thiat ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi, rajo bi jiitu ci digital ci diwaanu Bawol. Ëttu Baay Seex di émission bu ñu leen di defal samedi ak dimanche 21h30, muy gaaw ak dibéer 9h guddi bu tegalee 30 simili akus lëf rek ngeen mën a déglu ëttu Baay Seex. Kon nu di leen xamal ne rek rajo bi day rajo boo xamante ne yéen a ngi kiy bàyyi xel, yéen a ngi woote. Kon domp sax dañ ne ci sot la bokk, waaye na publicité yi di ñëw. Loo bëgg mu siiw boo ko andee fii seet émission bu la neex. Yéen jaaykat yi bu leen ragal, émission bu la neex boo ko andee fii ñu jàllale la ko, dina jàll ci mbaalu jokkoo yi ak lënd gi, muy lu demee ne ke internet bi ak réseaux sociaux yi. Kon da ngeen ki mën a jaay seenum njaay ca fii lay jaare, ñu publicité leen ko te itam yombalal leen ko. Bu ngeen ñëwee itam ngeen jënd pa loo xamante ne da leen cee jàllale, bu ñu noppee may leen dolli leen ko, muy xeetu promotion. Kon na ngeen ñëw seet émission bu leen neex, bu leen neexee muy ëttu Baay Seex, bu leen neexee muy beneen, bu leen neexee muy beneen, xool leen bu leen neex, waaye na doon ci rajo Baol Média rek. Incha allah dana leen ci defal ak jàppandal, ndax ñoo yéen la. Te itam liy doxal mbir mi ginnaaw programme yi, yéen waxal seen bopp ne da leen a neex ndax dafa am solo. Li ngeen di jàllale itam nee ngeen li ngeen di jàllale dafa am solo ci ñun. Li tax mu gën a dox da ngeen ci jàpp, ndax fii nu nekk day ab téeñ, ci téeñ la nekk, yenoogunu sax, waaye yéen a ngi bëggee loolu. Kon bu ngeen nu doolee doole ñëw jàpp ci liggéey bi ba nu am doole jun man defee li nu bëgg, mébét ko, xam ko, muy xam-xam bopp mi ngi fi, waaye doole jun ko defee moo fi nekkut. Kon nag kenn ku ne jàpp, ñi jàpp ci ñaan, ñi jàpp ci dooley poos, ci dikk ñu leen di jàllaleel, ñu nuy fay. Bu ko defee loolee ñu mën caa def liñ bëgg, fa rajo bi mën a àgg fépp mu àgg fa, ak setaay ba ak leeraay ba, ak itam yeneen programme yoo xamante ne incha allah bu ñëwee da ngeen naan waaw yéen maanaam fu ngeen dencoon lii. Incha allah lii nu yor yépp mën nañ koo jël ba mu jeex, nu jox ko yeneen rajo ñu koy doxal, ñu ne ko fi këpp wutaat yeneen émission ak turi émission, doxalal ko doxalin woo xam ne mooy gën a saf sàpp, gën a sàppaaral. Kon lii mooy Baol Média, ci xam-xam lañuy dox.
Bu wér ci ak bëgg-bëgg ak man-man ak yéene ak pas-pas ak jom ak jomb ak fulla ak fayda. Kenn mun noo ger, kenn mun noo ngelaju, kenn mënuñoo ŋóobi, ndax li ñuy def ci dëgg lañ ko teg, ci bëgg lañ ko teg. Te it noo ngi wut ay conseils yu ñuy jàppale ay mag ñoo xamante ne ñu ngi ne wax lu baax, dañu xamoon lu baax, te it duñ leen sori. Kon mooy rajo bi roote ci mag ñi di ko sotti ci ndaw jeeg jigéen ñi. Kon mu mel ne dama bëgg ngeen ñaanalal ma bu baax sama sëriñ, sama xarit, ñaanalal ma ko bu baax, sëriñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad. Yàlla dolli ko wér, dolli ko jàmm, defal ko ci njabootam ak i soppeem àdduna ju neex lool, mucc ci seytaane lool, yaram wu wér lool, gëm-gëm bu gën a dëggu lool, pas-pas yu gën a dëgër lool, mujj gu rafet lool ci mboolem ku ko yaakaar ak ku ko ku dib xaritam ak ku ko yéene. Ñooy ñaan ngeen ñaanal na ko sëñ Seexuna mooy sëñ Abdul Ahad, kuy mbokkam ak kuy xaritam ak ku ko yéene. Yaa xam doo mbokkam, doonte sax am majoos nga, Yàlla na la Yàlla defal mujj gu rafet. Loolu moo am solo. Ku ko bëgg rek, génnewuma ci kenn nag. Ku ko bëgg da yaa xam tariixa boo mën a bokk, yaa xam diina jo bokk boo mën a bokk, doonte gëmoo sax, maa ngi ñaan nga am ko mujj gu rafet. Kon ku bëgg sëñ Seexuna, ku ko sopp ak ku ko ñaanal daal, ñaanal daal leen, ndax day sama mbokk di sama xarit ca taxawu ci saayir ak baatin. Naka noonu noo koy ñaanal sëñ Seex Faal Mbawor ak mboolem Mbawor Mbawor yi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér, rawatina Baye Bada Diop. Bu woolu jàllee, Baye Bada Ndiaye mi nga xamante ne nag day sama xarit di sama soppe, dinaa ñëw ci moom ci kanam. 88 628 19 05, nga jël ma xalam.
Aba Bikrin Sadiqu Saset wal Wafa rafiqu nabiyul Mustafa ranbaw Aba Sifril Bara qadar wa nadiru bi tasadina Mustafa ayda safsaw Abi Saba man la ibnu Nafan Saliya lawo nooru summa nooro nihman mubayo Aba Sifril Muxtaar rowan maayino badaraay borom wax def ni man jarro Asaba Rasulullahi anni xadimu muy balakum bilaawo yaxlaawo yeglaw. Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaab saab tax ko ngir soppaasimi Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Amar jëm ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gat jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi.
Jërëjëf sëriñ Momadou Diop caat ci xarala gi. Yéen i nga ànd ak rajo Baol Média FM, sampireenam fii ci Mbàkke Bawol, tabla caabi immeuble bi ñu tuddee Mbaye Modou Diop, way juru sëñ Modou Diop caat, yal na ko Yàlla dolli leer ak mboolem ñi jiitu ñépp. Mbaye ma ngoone Caam, ñu ngi koy siyaar di ko, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di siyaare njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi woon, muy soxna yi ak doom yi, di leen ñaanal jàmm ak itam xéewal yoo xamante ne seen xel dana dal ba ñu di ko ñaanal foofee mu nekk ca barsàq, Yàlla defal ko fa jàmm ak mboolem ñi ñu ko yéenanteel. Di ñaanal jàmm mboolem way dawlu yi, bowunu kenn, Yàlla ñëpp am jàmm fa ñu nekk. Ñi fi des itam, Yàlla ne Yàlla defal ñu sax ci njub ak bàyyi xel ci ñoom, di leen ñaanal ba kere ñu leen di fekki, ndax jamono moo yàqu ba léegi kenn talatu la ñaanal way dawlu yi, waaye ñaanal leen dina tax a yàgg àdduna, kon bàyyi leen ci xel. Kon Baye Mangone Thiam fii la nekkoon ak nun, nu ngi koy siyaare, di siyaare itam Baye Naar Kebe xaritam, di ko ñaanal jàmm, mu nekk marché Maam Binta, di ko sopp njaboot ge, siyaare Maam Sadd ak Baye Modou Mamadou Bëri. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, Baye Sakho.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Gaye.
Baye Mamadan.
Suñu Cheikh la ziar baax kay.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, di ñaan Yàlla na suñu borom guddal fan wi.
Amin.
Te gën a yokk xel mi, barke borom Tuubaa.
Amin.
Ñu ngi nuyu suñu kilifa boobu nga xam ne yombut nag, muy suñu Modou Diop moom mii.
Ndeysaan.
Macha Allah, pas bi rëy na lool, yéen a ji rafet na lool, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàgg àggal yéenam.
Amin.
Dëgg barab bi ñor na ko lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ñor na ko lool.
Ndeysaan.
Waaye daal suñ ci bëgg Yàlla, Yàlla ko ci Yàlla defal lu kawe ñor tam ak Sëñ Tuubaa.
Amin.
Waaw, bàyyi sax ñu ngi am mbégte ci bànneex ci émission bi lool. Émission bi di wax dëgg Yàlla moom ñëpp war nañu ko déglu, ndax moom day jëlal cosaan baax a baax a baax. Te cosaan yi daa mel ni day bëgg a réer ne.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi bëgg a réer, waaye day mat nay dellu si bu baax a baax. Waaw, bañ maanaam bañ a tàyyi rek.
Waaw.
Suñ Fallu suñu waajo ne woon na. Jàpp te bàyyi, lànk te topp. Àgg fa nga jëm rek. Waaw, kon nag ngoog. Jàpp te bàyyi, Lànk te topp, àgg fa nga jëm.
ilaaha illallah. Waaw.
Kon nag dinañ jàpp rek. Ñaan Baol Média daal fépp fu rajo yegg, Yàlla na fa yegg ba wees ko, barke borom Tuubaa.
Amin, amin.
Ziare ñëpp nag, suñ Modou Diop Thiat ak suñ Fallou ak suñ Ibrahima ak suñ Moussa Thiam ak ñëpp rek.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na Yàlla defal tawfeex, barke Xaadim.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Jërëjëf, kooku mooy, jërëjëf, kooku mooy Baye Mamadan Sakho. Nu koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Émission boobu Baye Mongone Thiam doon def, moom la ko dénkoon. Yàlla dogal bi mu fi jógee moo ko wéel. Ndeysaan, ñu koy siyaar di siyaare mboolem rajo UCAB, jiital ca Serigne Cheikh Amar ak Pape Saer Mbaye ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sall, sama xarit. Fu ma jaar ñu naan ma Abdoulaye sa xarit, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak mucc ak wér ak ko yéene. Kon sëñ Mamadan Sakho moo nekk noonu, amin ci ñaan yi. Kon ñu leen di fàttali yéen a ngi ànd ak Bawol Média ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Di siyaare waa rajo Touba Fall, di leen ñaanal jàmm yépp, teg ko ci loxol sëñ Mbàkke Kebe, suñu doom daan fi dugg di laaj ay waat yu am solo, ñu koy tekkiwaat. Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Kon mbokk mi, ma ne la maa ngi siyaare itam mboolem ñi ma bokkal séeri magum dëkk, di ci bopp ba Ba Jili Mbay ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ca nekk rek, di siyaare mboolem ñi nga xamante ne ñooy bëggee séeri magum dëkk, di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Mu mel ne bu ngeen bëggee jaar ngir tekki cax yi itam, ngeen jaar foofu ca 88 628 19 05. Bu làqu dooru mu la jaar na fi. Li nga xamante ne wasin da ko daa jaadu ci moom, nga boole ko aw turam ak turu li nga xamante ne moom la donga bëgg bu am jom, boo ko boole mu jox la turu dëkk. Dëkk boobu mooy ban? Fukki sant yi ngay boole mu jox la ab yónent bu tar, nga xam ne dañ lay day mel ne dañ laa yónni ne defal nangam, nga jëf ko, muy jëf joo xam ne ju métti lay doon. Loolu la ñuy laaj, fukki sant ngay boole mu jox la ko. Nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbaay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ñu fàll leen. Sëñ Xabaan Saw, sëñ Moodu Xabaan Saw, foofu la dëkk ci Touba Njaareem, ma nga ca Daaru Tanzil, ñu koy ñaanal jàmm. Moom lañ tuddee émission bi tey. Ki nga xamante ne nag mooy suñu xarit soxna Roqee Taal, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak sëriñam sëñ Cheikh Fall Mbawar ak sëñ Cheikh doomam, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér ak kullu Baay Fall. Ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm. Kullu rijaal nag, njabootu sëñ rijaal gëm Bamba sama sëriñ ñëpp, ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm. Kon mu mel ne ay caxa ngi noonu, waaye mu andil waati wolof yoo xamante ne moom lay laaj. Lan mooy kokk? Kokk lan la ci wolof ak ñaata yoon la ñëw ci wolof? Kokk, kokk ñaata yoon ñëw ci wolof ak lan la ci wolof? Kokk. Kàkk, kàkk lu mu doon ci wolof, ñaata la ñëw ci wolof, lu mu ca doon ak ñaata yoon la ci ñëw? Di laajit kook, kook, kook mooy lan ci wolof ak ñaata yoon la ci ñëw? Kook, baatub kook, baatub kook, baatub kàkk, baatub kokk. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax a baax.
Waaw, na ngeen def?
Sant bu baax. Yow noo tudd ak fooy wootee?
Ma ne.
Ah.
Loolu du Jurbel, Jurbel.
Jurbel.
Waaw.
Maanaam loo Jurbel noonu loo.
Mooy jur, mooy jur li jigéen di def, mooy jur ak bel.
Waaw. Jur, jur, waaw, jur.
Du Jurbel, boo ko boolante du Jurbel.
Jur de moom da li baax ci wasin laa wax, li nga xam daa jaadu ci wasin.
Waaw.
Xam nga wasin moom jur na ba pare.
Waaw.
Waaw, bel moom mooy lan, lu ko donga di bëggee, donga ba am jëm.
Ah.
Waaw, yow noo tudd?
Kon xaaral ma xoolaat.
Noo tudd?
Man sëñ Modou.
Sëñ Modou, fooy wootee?
Man maa ngi wootee Mbàkke.
Sëñ Modou, kon bay boo nga gëstuwaat.
Waaw, xaaral ma gëstuwaat, waaw.
Sëñ Modou ñu ngi koy siyaar di wootee Mbàkke, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko ndar képp, moo ku tudd sëñ ak ku tudd Modou ak ku sant na mu sant, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko wér, mu mucc ci cat yeeg gët yi, te am mujj gu rafet ak way juram wu góor ak way juram wu jigéen, fu waay mën a nekk, Yàlla na leen jàmm ndar képp. 88 628 19 05. Ma ne la laaj yaa ngoogu, Baye Cheikh dina laaj li nga xamante ne mooy kokk. Kokk, Baye Cheikh laaj na ko. Kokk mooy lan ak ñaata yoon la ñëw ci wolof ak bu ca ñëwee lam ca tekki. Waaw. Di laaj itam li nga xam ne mooy kàkk. Kàkk ñaata yoon la ñëw ci wolof ak lum ca tekki. Waaw. Di laaj itam li nga xamante ne mooy kook. Kook ñaata yoon la ñëw ci wolof ak nu mu fa tudd, kook lu muy tekki. Waaw. Di laaj itam kalamba. Kalamba mooy lan? Kalamba. Kalamba ñaata yoon la ñëw ci wolof ak lum ca tekki. Waaw, kalamba mooy lan? Bakku mooy lan? Bakku. Bakku lu mu doon ci wolof ak ñaata yoon la fa ñëw? Bakku. Bakku. Bakku mooy lan? Gilint. Gilint mooy lan ci wolof ak ñaata yoon la fa ñëw? Gilint mooy lan ak ñaata yoon la fa ñëw? Gilint. Waaw. Kon 88 628 19 05, ñu bàyyi ci xel bu baax. May la kook, kokk, kàkk, lan la ci wolof? Waaw. Gilint lan la ci wolof? Kalamba lu mu doon ci wolof? Bakku lu mu doon ci wolof? Ñaata yoon la ñëw ci wolof ak lu mu doon? Kon 88 ngay def 628 19 05. Kon gone yi nga xamante ne yéen waati wolof yi rek moo leen ñor, bu émission jataayu ëttu Baay Seex bi tàmbalee, ngeen jël seeni bic wala ngeen jël seeni portable di enregistré. Kon ngeen bàyyi ci xel ay vaata ngoogu yokk nit ñi daañ dugg tekki ko. Bu làq dooru ma la bokkoon na ci suñu cax yi. Am na ku ma waxaat ne mën naa kiy boole ginnaaw tekki wuñ yee ginaar gu ñuul gi boof nen yu xonq yi, ginaar gu ñuul guy boof nen yu xonq. Ah, moom loolu yéeme na di, ginaar gu ñuul kukk di boof nen yu xonq. 88 628 19 05, andi ma Salim to ma gëstu ba xam ndax dinaa ko xam, man xamaguma ko xanaa de.
Bilaay waxta woo aliyo salaam man bi xaat ma lax ya salim to turaat ma tijaali rabbi baabulay lam yaaku murtaja. Kunama bagoon Seex Bamba teew koon mu lekki la xanaa ka doom ba tax ñamalam di Mustafa.
88, 88 628 19 05, bokk bi, bisimilah.
Soxna Adama Fall.
Ku baax saa, soxna Adama, bisimilah.
Waaw, man xam naa ci bi ci machine bi li ñuy lëmas wëñ bi. Waaw, boobu de xam naa ko ci.
Waaw, ak.
Bu làq dóoruma la buntu néeg.
Buntu Waaw, waaw, ab buntu.
wala néeg. Muy ab buntu rek. Waaw. Ganaar gu ñuul gi boobu ne ni xonq yi. Cin la ak i xar.
Laa ilaha illallah,
cin lu ñuul la ak i xar ba ci kanam.
Soxna Adama Fall la di waay Mbàkke Bawol. Kon gone yi dégg ngeen ko, soxna Adama Fall wax, bind leen ko.
Jaar na ca, dóor na galen ba ca digg ndënd ma te fuq ko. Kon soxna Adama Fall ak ku sant Fall ak ku tudd Adama ak ku dëkk Mbàkke Bawol, ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na leen jàmmo nar képp ak sa njaboot ak sa borom kër ak ku la ko yéene. 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Seck Ridial.
Waaw Cheikh, siyaar naa la, Mohamed Seck moo dellu si.
Sëñ Mohamed Seck, bisimilah.
Waaw, ginaar gu xonq, ginaar guñ si leen xonq, loolu cin la. Waaw, loolu cin la, cin luñ teg ci cin luñ teg ci fourne. Waaw, moom la. Damay laaj, maa ngi la doon laaj naan lii xam bi day xool te du xef. Lii xool te du xef.
Waaw. Lii Waaw.
Lii xool te du xef. Lii xool te du xef.
Lii xool te du xef.
Waaw, na boobu laay laaj. Baax na ba ci kanam.
Sëñ Mohamed day andi na lu réew, luy xool te du xef mbaa gët ya du jooy. Man de su ma doon xaj ji nii di togg saabu day mujj sama bët yi taa. Waaw, waan togg saabu ndax gaa yi gone yi xam nañ ko sax. Togg saabu mooy dañ ko daan wax nan togg saabu, nga xam ne dañ naan jàkk, nga ne ma jàkk, ñuy xool kenn bañ a xef. Am na ñuy def aar yoo xamante nag am na ca, def naa aar marso yi am na ci yoo xamante ne sax daa nañ ñu ko wax, boo ca àggee da nga naan jàkk benn barab rek bañ a xef. Yooyu am na na koy jàngale. Loolu tam mel na ñi daan dund tasawuf itam daanan dem ba àgg fu mel noonu. 88 628 19 05, mu ne andil na la aw cax lii xool te du xef. Ah, lii xool te du xef. 88 628 19 05. Kon soxna Adama Fall ñu ngi koy siyaare, tekki na aw cax. Kon ñu ngi xaar keneen mu tekkil ñu aw cax. Bu ko defee dafa mel ne boo ma andilee xalam damay andi yaari cax yi fi jàlloon, yooyu tekki wuñ ko, tekki ko. Bu ko defee yi des mëne ko suba yuñ ci tekkiwut. Kon andil ma salim.
Yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nan bi ju def leen.
88 628 19 05.
Bakku de sama yaay daal ci togg laa.
Bakku nu muy mel?
Ab bant lay doon.
Kooku la sëñ Modou.
Mor.
Ah hee, sama jarbaat.
Waaw.
Mor Tambédou, ab bant lay doon.
Waaw, bant de lay doon.
Ah.
Waaw, ñu di ko laaxe.
Ñu di ko laaxe.
Waaw.
Laa ilaaha illa, sëñ Mor Mbaye Cissé.
Lawbe yi dinañ koy defar léeg-léeg mu am lu mel ni ci kanam.
Lan ci?
Mu mel ni lu am saaru àlluwa ci kanam tu bu gàtt.
Muy lan?
Waaye daal xam naa ni moom bant daal laa ci gën a xam moom.
Bant daal lañ koy defaree.
Waaw, bant daal lañ koy def.
Cey.
Ci laax.
Jërëjëf sëñ Mor.
Waaw.
Jërëjëf.
Kooku it daanañ ko wax ku gone gu sob.
Waaw.
Waaw. Su ko da ngaa kokk lool. Waaw.
Waaw, andi nga benn de itam, ki andi benn muy ñaar.
Kalamba it saaru wattu lay doon rek. Waaw.
Wattu lay doon.
Waaw, saaru wattu lay doon.
Ah, yomba koy meññ.
Kalamba, waaw, yomba koy meññ.
Jërëjëf sëñ Mor Mbaye Cissé, suñu jarbaat la nekk foofa ca Ndindi. May siyaare soxna Penda di soxnaam, di siyaare mboolem koo xamante ne rek xaritam nga, di siyaare sëñ Cheikh Fall ak sëñ Demba ak moo jeen yu ñoo ñëpp. Tax na sama xel dem ca rajo noonu la, boo tuddee kenn rek wala nga dugg rek, yow koo doon boo duggee rek am na ñeneen ñoo xamante ne da nga tax aji sax ci micro bi day daal di gindiku, ndax ñun ci micro yi lañuy nekk rek di wax, waaye sunu xel day am lool du ca dem. Waaw, day am lool du ca dem. Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Dégg ngeen ko noonu mu ko leerale, mu ne mooy 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Cheikh.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaare te di la ñaanal.
Wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Baye Cheikh.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare tey.
Bari.
Siyaare bu baax. Ak waa kër gi yëpp.
Waaw.
Ah, sama xarit boobu génn noonu léegi. Kalamba. Maanaam indi na ko, waaye kalamba ak yomb.
Kalamba, waaw.
Du ko meññ. Kalamba. Yomb du ko meññ. Xam nga dafa am loo xam ne dafa am ay tur yu nga xam ni dafay doon turi boppam. Kalamba ak kalkal. Yooyu bant lay doon, moom bant koy liggéey. Waaw, foo fekk maanaam yu mel noonu rek, ndax bu dee ci àndaar yi njëkk yi nga xamante ni moom lañ daan natte, moom mën naa amoon àndaar joo xam ne ji day mel noona.
Mel ne kalamba.
Yomb dana ko meññ, waaye kalkal ak kalamba moom ci bant lay doon, law bee ko yett.
Maanaam dañ koy yett daal.
Dañ ko yett moom.
Ba mu mel ne kook su mag a mag.
Waaw, ba mu mel ne kook su mag, bu ko defee day am
Wattu boog, wattu su mag. Wattu su mag lay nuroon.
Ngeen su ndaw soo xam ne si ci ngay wékk sa baaraam boo koy nattee. Waaw, loolu moom ci garab lay doon.
Kalkal nag?
Dafa am na kuddu nit bu ñuy wax kalkal.
Kalkal nag lu muy doon?
Kalkal bant lay doon. Waaw, kuddoom moom itam lawbe moo koy yett.
Waaw.
Bu ko defee ca cat la am aw lamiñ wu xaw a yaatu.
Xeetu kuddu la rek.
Xeetu kuddu la, waaw. Nga xam ne moom boo ko doon xool ci kuddu yi tubaab yi ñooy bokk, waaye bee moom bant ba day ron, ñu yett ko ba mu mat lu war a mat 100 centimètres.
Baye Mohamadou Bari.
Am amul lamiñ Mbàkke Balla.
Ndongal Daaru Xuddoos.
Maa ngi lay siyaare, waaw.
Andil nañ ma kokk ne ma xam nañ ci luy dem ci ab machine, noonu la tudd.
Am na, waaw.
Kii itam ne ma kokk xam nañ ko ci ak gone goo xamante ne dañ ko naan daa xaw a bëgg àdduna, di toppatoo lu yoonam niwut, xanaa di yóotu lum jotut.
Dinañ ko ko wax.
Ñaan ko yow da ngaa kokk wala mu bëgg boppam.
Dinañ ko ko wax.
Sëñ Mor Mbaye Cissé, yow nag ban kokk nga ma mën andilaat ci wolof?
Beneen kokk boo xam ne bi maanaam mën naa koo indi ci olof tey. Xanaa dama koy jeex.
Jeex ko kon, maa ngi lay xaar tuuti.
Daf maa bett waaye.
Maa ngi lay xaar.
Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, kooku Baye Mamadou Bari la, ndongal Daaru Xudoos, ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Naka noonu ñuy siyaare sëñ Gora Ndiaye nekk fii ci Daaru Tanzil, soxna Fatma Thiaw ak njaboot ga. Ni ma ko waxoon, ñëw ci Baye Bada Diop, siyaare ko ñaanal ko, soxna Maguette Fall siyaare ko ñaanal ko, ak soxna Fati Gueye foofa, soxna Ndeye Ndiaye neex ceeb, ak Maam Maram Dieng, ak soxna Fatou Mbenn, ak soxna Ndeye Maguette, ak soxna Maam Fati, sëñ Cheikh Fall Mbawar nekk foofu, ñu ngi leen siyaar ñoom ñëpp. Soxna Ndeye ñi ngi di suñu xarit, di suñu soppee, di ko ñaanal jàmm, moo ko waa Ngomeen nga mu sëy yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bëggee rajo bi. Soxna Ndey ñing ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, Yàlla na sëy ba barkeel. 88 628 19 05. Ma siyaar leen nag, di leen ñaanal jàmm, di siyaare itam di ñaanal njabootu sëñ Basiiru Fall Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, moom miñ ko duppee muy doomi Sëriñ Modou Ndiaye, di rekk Baye Bada Ndiaye, tudde ko doom ja Sëriñ Basiiru Fall Alxuraan. Tey la woon ngénte la, Yàlla na doon gone gu amu ñam, gone gu gudd fan gu wér, ak njabootam ak ay bokkam ak xariti bokkam, rawatina nag njiit la nga xamante ne mooy Baye Bada Ndiaye, di ko ku naqaree xam la, ndax dafa lewet ba nga xamante ne oyof, ba nga xamante ne la na ci moom dëxañu ca, boo góor-góorlu dëgg doo ca mën a jëriñu. Mu yaatal lool. Tey ji la woon tudduma, ñu demoon fa, mu ndeysaan doon ko sëriñ ba dafa ñëw ndeysaan di fa waxtaan, mu jox ma fa kàddu ndeysaan, may jot li sëñ bi lool di lu rëy. 88 628 19 05.
Modou lay la.
Ah.
Modou lay la de.
Eh, sëñ Modou, yaa del si.
Waaw, damaa wutoon crédit moo tax. Kooku dañ ko wax doomu ron, doomu ron.
Eh, waaw.
Ba ca biir bi dañ ko wax kooku.
Doomu ron, waaw, lay na ca biir.
Waaw.
Sëñ Modou lay wolof nga de.
Kooku waaw.
Jërëjëf, wax nga dëgg de.
Ba ci kanam rek ma xoolaat.
Kooku ñëwaat na foofu de, waaw. Waaw, kon daanaa ko dégg. Sëñ Modou lay nee na beneen kokk bi mooy doomu ron, garabu ron, muy li am kóoni, nga xam ne day garab day xaw a nuroog ab koko.
Maanaam boo ko bu demee ba ñor ba doon ron, boo ko jëlee xar ko, ñettay nekk ci biir wala ñeent wala ñaar, nu bët ya tolloon rek, gët ya nu mu tolloon rek na la doom yay tollu, doomi kokk ya na lay toll. Kokk boobu nag moo tax wolof di léebu naan gone goo xamante ne dafa doon nii xew ci jamono ji, nga xam ne boo nee benn mu ne fukk ca la muy wax, day doon tontu lu dal. Bu ko defee ne ko téel ma sa làmmiñ wi ak le ngay dal tontu ne mbojjum kokk. Mbojjum kokk, képp koo xam ne tontam daa dal cay gone danañ ko war a wax loolu, te tëjalati ma sa làmmiñ wi ak sa dal tontu ne mbojjum kokk. Kon ñu bàyyi ci xel, kokk mooy googu. Kon boo nee boo ko doon bojj tey sóob ko ci gën, boo nee boo dooree rek day fayuwaat, na nga dégg nga ne kàkk rek, kàkk ja da nga koy déggaat mu aw. Kon mbojjum kokk day dal tontu. 88 628 19 05, 88 628 19 05, andi masalimto.
Ngirabi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tano bokk maam Abdul Manaaf jàllaay. Rasul buñ ko dee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam mbir naa si mi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta si mi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wuta si mi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta si mi. Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wuta si mi. Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruuyi kile wuta si mi.
Jërëjëf DJ Kamori. Boobu ba léegi sëñ Modou Diop jógee moo ne ñuun, waaye bu may wax rek sama xel dem ci Modou Diop, waaye DJ Kamori moo leen teel li nga xam ne moo nu teel xarala gi, moo leen ko teel it kay, ndax mooy tax ngeen di dégg lu neex. 88 ngay def 628 19 05. Boo déggee benn rajo muy Salimto Baye Cheikh di wax, nga ne waaw, boobu rajo bu mu mën a doon te xamoo ko, fekk da nga romb dégg ko, xamal ne yaa ngi war a jàpp 88.5 mooy fréquence rajo bi. 88.5 mi ngi ci koñ bi rek. Boo demee ci ruq bi ca koñ bee, bu dee da ngay yoroo ay numéro, sa rajo yoru ko, da ngay biisal ba jëm ca koñ ba rek. Bu la tuuti teree àgg ci ruq ba rek da nga ñu jot. Bu ruq booba du dut moom, nga dem ci beneen koñ ba rek. Su ànd bu jegee foofu rek di nga ko am. 88 628 19 05. Kon ngeen mën a bokk ci cax yi, ngeen tekki ko. Waaye balee boobu dama leen di tekkil cax wu fi jaaroon. Ma ne la li aw wasin bëgg dafa mel ne sama jëwriñ ji ne noonu day gëstuwaat, waaye daa mel ne déel seegut. Kon ngeen déglu ko baax, jël leen téléphone yi enregistré, wala ngeen jël bindukaay yi muy seen xalima te fas yéenee bind. Cax waa ngi nii ma di leen andil ci ëttu Baay Seex. Kon waajal leen ko, añuma tuuti xalam ndax ñu waaj.
Lam yaaku murtaja.
Jërëjëf, jërëjëfati Kamori. Kon ci xarala gi, kon ñu ñëwal leen ci cax yi. Dama ne na li jaadu ci wasin, nga xam ne jaadu na ci wasin wu mu mën a doon, wala dina koy bëgg, aw turam nga jël ko boole ko li nga xamante ne li jaadu ci wasin ak lépp doo nga bëgg, donga bu am jom, mu jox la turu dëkk. Loolu mooy Kolda, Kolda, Kolda. Waaw, kol jigéen da koy jël aw wasin, daa war a kolu, waaye warta wacc aw yaramam rek Daa itam donga bu am jom bu nekk dina ko bëgg, ndax mbind day bokk ci li nga xamante ne tey tax a mën a mokkal, te booy beqi doo am jafe-jafe. Kon mbind moom daa bokk ci liy tax a mokkal, te booy beqi doo am jafe-jafe. Kol itam daa baax lool ak kol. Jigéen yuy dox ju ne sax war naa kolu bu sedd bi ñëwee, waaye wasin a ci raw, ndax wasin ngelaw warti dugg ci li nga xamante ne mooy di jaar ci baatam ak ay noppam ak yooyu gënut. Kon boo ko boolee mu jox la dëkk bu ñuy wax Kolda, fii la nekk ci Sénégal. Kon ngeen jàpp boobu. Mu ñëw ci beneen bi nga xamante ne dama la ne woon li nga xamante ne képp kuy xalangu ci suuf moom ngay mujje. Suuf moom ku ci xalangu faaw nga taq, da ngay taq de. Waaw, suuf ku ci xalangu faaw nga taq. Mool itam saa yu teeree ak gaalam da koy ser, da koy ser ngir du bu aw wàgg bu ñëwee du ko mën a yóbbu. Nga boole taq ak ser mu jox la ndeg ment, loo xam ne taq ser la tudd. Danay nekk ci mango yeeg darkase yi, te boo ko reyee day am xet, bokkul ak melentaan ndax moo ko ëpp te toll na ne xorondoom, te day ñuul ne melentaan, ñooy bokk lépp. Kon taq ser la tudd. Taq ser moom kuy xalangu ci suuf da nga mujj taq. Gaal gee tam ki nga xamante ne mooy mool bi da koy ser. Kon andil naa la taq ser ak ndeg ment la, day ñuule ne melentaan waaye da koy ëpp, toll ni xaw a toll ni xorondoom. Ma xañ na sax du na toll dëgg-dëgg, waaye dana ko jege lool wala toll na ni sax. Kon taq ser boo ko rayoon ni day am xet. Kon day ne ci garab sam ca bare ca ni melentaan di bare ak bëgg suukar. Kon ndeg ment la, waxoon naa ne ndeg ment la. Kon yaari cax yooyu dama leen koy jukkil, ma tekkil leen ko, ndax yàgg na fa ci semaine ayu bis bee la woon ba del siwaat kenn tekkiwu ko. Kon yaari cax yaa ngoog, ngeen jàpp ko. Li nga xamante ne wasin daa jaadu ci moom ak lib donga bu am jom bëgg, boo ko boole muy kol daa. Kol baax na ci wasin ak kol muy kolu. Wasin daa war di kolu. Daa itam donga buy am jom da koy faral di fonk, ndax day waral buy beqi du am jafe-jafe. Ma ne la kuy xalangoot day mujj taq rek, te taq moom boo ko boolee ak ser li ñuy def gaal muy ser ko, boo demee ba taxaw da ngay ser gaal gi ngir du mën a dem fenn. Kon aw dus du ko mën a yóbbu, nga boole ko mu jox la taq ser di aw ndeg ment wu ñuul mel ni melentaan, ñoo nuroo waaye da koo ëpp. 88 628 19 05, andil ma salimto.
Ngirabi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jaddu Asimi. Rasul buñ taree doonam te ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen te naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wuta simi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wuta simi. Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wuta simi.
Jërëjëf DJ Kamori ci xarala gi. Yéen a nga ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi ëttu Baay Seex, di émission bu ñu leen di defal gaawu ak dibéer 9 heures guddi bu tegalee 30 simili ak us def, muy samedi ak dimanche 21 heures. Tey jii nag yemook le 11 11 mois, Baay Seex Gay Rijaal di leen defal seen émission en direct. May siyaare sama xarit, sama soppe Oustaz Jaañ Fay, di ko ñaanal jàmm, jox ko siyaare oustaz yépp, mook sama xarit Oustaz Mbay Njaay Janatul Firdawsi, Oustaz Jaañ Fay, Baay Jaañ Lasraar, di borom xam-xam bu laabir, di ko ñaanal jàmm ak soxna yépp, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp fu waay mën a nekk.
Di siyaare ñiy def fi émission nag, rawatina soxna Njowaan, di ko ñaanal jàmm, ak soxna kii Yaay Fall ak soxna Awa Sow, ñuy def émission li ci kër gi fii, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare mboolem ñi fi def émission. Ñaa xereñ loo jóge na fi sànq, di suñu doom, di suñu xarit, ak sandindi, di leen ñaanal jàmm. Di ñooñ ñu am talent lañ ci li ñuy def, ca wono wuñ ci tiitar wuñ ci. Yàlla na leen jik te jik waa rajo bi yëpp. 88 628 19 05. Kon moo ne andi woon naa fi ay waat, bokk na ca li nga xamante ne mooy kokku. Moo ne am nañu ko tekki kook. Kook waxaguñ ko, kook waxaguñ ko. Kalamba ñëw na, waaw, kalamba ñëw na, mu des kook. Waaw, kook moo des. Kalamba ñëw na, bakku ñëw na. Kon Kabbu Jigo mi ngi lay nuyu, sëñ Mor Tambédou, sëñ Mor Mbay Siise Tambédou. Kabbu Jigo mi ngi lay nuyu. May siyaare waa Kewra Tambédou yëpp, rawatina daaw daam Tambédou, suñu jarbaat dëkk foofa ca Kewra Tambédou. Di siyaare, di ñaanal waa Siin Laykan yëpp, ndax ñu ngi wàcc sunu tour de famille foofa ca Siin Laykan. Kon na ko bokki ngayeen yëpp ak ñu sëtu ci maam ma sëy, ñoom sëtu maam ma sëy rek, amul gay, amul faal, amul Jóob, amul jonn. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Waaw, kook de daanaa ci naan ruy, daanaa ci naan sombi.
Ah.
Kook.
Waaw.
Dinaa ci naan ruy, dinaa ci naan sombi.
Kook da nga ci naan ruy, da nga ci naan sombi.
Dinaa ci naan sombi, waaw. Kooku moom ki yomba koy am.
Kook yomba koy am.
Kook, waaw.
Ah, des na ci naan bisaab.
Waaw.
Ci koor.
Koor, voilà.
Mën naa naan ruy itam.
Mën naa naan ruy, mën naa naan sombi.
Fo sombi.
Waaw.
Est-ce que kooku mooy sëñ Mor Mbaye Cissé Tambédou? Kon sa jarbaat nuyu na la ca fa mu nekk, ndax moom ndeysaan daa fonk rajo bi lool, di bàyyi xel jataay bi. Day dem ba mënu koo déglu sax, amul jot ga, mu jikki-jikki rek gaa di dugg. Kon ñoo dem ñi ni déglu, di ñu bàyyi xel ci YouTube bi ak ñi bàyyi xel ci Sun Rajo TV wala Sénégal rajo wala Mbàkke Bawol TV, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Kon mel na ne bu làqu dooru mën a tekki nañu ko. Soxna Adama Fall, jërëjëf. Sëñ Mor Mbay Cissé, jërëjëf. Mbaye Mama Dan Saaxo, jërëjëf. Mu mel ne suba itam ñu ngi ko tuddee soxna Jaw Guèye, di jaaykatu foo ne nekk foofu ci marché Daaru Tanzil, bokk ci njabootu sëñ Adama Guèye. Kon ñuy siyaare mboolem njabootu sëñ Basiru Guèye warkuñ, di ñaanal sëñ Abdou Samad, yàlla na ko yàlla doon leer. Naka noonu sëñ Cheikh Maguette, sëñ Amdi Seck Rijal tudde woon na ko doom, muy sëñ Cheikh Maguette Seck, mi ngi fii ci Daaru Seck. Naka noonu di siyaare itam mboolem ñi nga xamante ne ñoo jiitu foofu waay maa nekk, yàlla defal la jàmm fa nga nekk, rawatina sëñ Soy bu di doomi sëñ Modou Bousso Dieng, yàlla na leen ba yàlla doole ay leer, doonoon sama xarit, di sëtu soxna Faat Thierno, doomi maam Ami Mbàkke foofu ci Daaru Minam, yàlla na ko yàlla doole leer, doonoon suñu xarit. Abo rek lañ ko daan wooyee, doon ku teel a sotti, yàlla na ko alaaxiram dàqal addunaam te mooy am incha allah. Ak sëñ Mourtala Mbàkke, doomu sëñ Cheikh Astou Fall, yàlla na leen yàlla doole ay leer. Ñuy ay way dawlu yoo xamante ne suñuy nit lañ woon, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal fa ñu nekk, yàlla na dàq fii ñu jógee. 88 628 19 05. Di ñaanal mboolem way dawlu yi nga xamante ne jiitu nañ, yàlla da leen yàlla doole ay leer. Soxna Ami Ndiaye artiste la, moom itam sama doom la ju ma bëggoon, yàlla na ko yàlla dooli leer. Ñu ngi koy ñaanal jàmm fa mu nekk. Mboolem way dawlu, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Dee leen ñaanal way dawlu yi. Sëriñ moom Moustapha Guèye, Momadou Guèye, Guèye Sapor laay wax, Guèye Sapor, maa ngi koy ñaanal jàmm ak waa sapeur pompier yépp ñi nga xamante ne coono rek la ñuy daj ngir suñ jëmm yi, ak takk der yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seen soxla na ci frontière bi di ñu aar. Yàlla na leen yàlla dooleel.
May leen jàmm te bu ñu gis li nga xamante ne moo jeex tax ñu jël seen ngànnaay. Yàlla réew mi am jàmm ba duñu tala xeex ca seen ngànnaay yoone yooye ñu yem yor ba seeni njaboot seeni fit di teste si ñoom mboolem way takk der yi foofu waaye mën a nekk. Yàlla na Yàlla def ci réew mi njub ak juboo ba seen ngànnaay yooyu duñ ko tala yëkkati. Kon 88 628 19 05, andil ma Salimto.
Rasul buñ ko nee doon nan ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa.
88 628 19 05 ci ngeen di jaar.
Baye Sidi Gakou, Baye Sidi Gakou.
Waaw, Baye, ni ngi may nuyu.
Waaw, nuyul ma ko.
Ndeysaan, daa la ko nuyu. Ndeysaan, wax na dëgg, muy sama xarit Baye Sidi Gakou na ca kër sëñ Amdi Seck Rijaal. Maa ngi ci doon bëgg a ñëw léegi far mu mel ne moom dafa luq sama lanc. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sëriñ Moustapha Wade ak Baye Mbaye Wade ak maam Mori Diop way dawlu yooyu. Sëñ Sam mi ngi sàkku ay ñaan ci ñoom ba def na ko ca kippaango ga sax, muy kippaango Rijaal laay bennoo. Ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Kon sëñ Sam Seck maa ngi koy sàkku way dawlu ñuy ñaanal leen. Kon maam Ndiaga Guèye ñoom ak Ngera ñoom ak ñi nga am di Seck jiitu na moom itam doonoon tu tànk, ñoo ñëpp nekkoon ci daara ji, ñu ngi leen di siyaare. Sëñ Cheikh Ma Guèye Seck, ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm. Kon mu mel ne njabootu Baye Bada Ndiaye waxoon naa ko, maa ngi leen siyaare di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di leen ñaanal wér ak wérle. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngeen mën a bokk ci waxtaan wi. Sëñ Mor Diop Baye Fall moom soxna Ñeene Ndiaye, soxna Ñeene, yàlla na ko Yàlla doole ay leer, ñu ngi koy siyaare. Sëñ Mor Diop di ko ñaanal jàmm. Ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye, moom itam ñu koy siyaare ak rakkam Modou Ndiaye moo doon ngénte tey, di leen siyaare di leen ñaanal jàmm. Soxna ñanga kon tey, soxna Fama ak soxna Loota Diouf ak waajuram soxna Naar Mbàkke ak càmmiñam sëñ Bàcci Diouf, ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Dioufène R9 ñu ngi koy siyaare, mi ngi leen di siyaare yéen ñëpp R9. Kon nee na woon boo nee R9 rek gars yi dinañ ko xam, ñu ngi koy siyaare Diouf fa ñoxo di ko ñaanal jàmm R9. Kon muy safoor bu yaru te amee teggin, tur woowu la nu joxoon sëñ Aliou Diouf R9, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Mu mel ne maa ngi leen di laaj li nga xamante ne mooy weñ, jëmi weñ yi di naaw. Weñ am nay bët wala amuti bët? Bu amee bët, ñaata bët la am? Weñ ñaata tànk la am? Weñ yi di ñaaw ñaata laaf la am? Weñ gudd na fan wala guddut fan? Weñ am na lenn njëriñul nit wala amut lenn njëriñam? Weñ fu mu gën a mën a guddee fan, tàngoor wala sedd, naaj wala ker? Maa ngi leen di laaj weñ, maanaam laaf yi nu mu tolloog laaf yi, lan moo làqu ci biir laaf ya. 88 628 19 05, andi ma sayim to.
Ku naa maa bëggoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa Salim to. Ku naa maa bëggoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba.
Waaw, Amdi Moustapha ñu ngi koy siyaare, di siyaare Baye Sidi Gakou, Baye Cheikh Mbaye, Sëriñ Talla Soose, sëñ Modou Gakou nekk foofa ca Amérique, mi ngi teewlu émission bi ndax day jot ci yi nga xamante ne mooy ndéggat yi buñ ko baddee mu dugg ci kippaango gi da ciy déglu, ma nga ca foofa ca Amérique, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem njaboot gi. Naka noonu ñuy siyaare soxna Boussa Gaye ak soxna Boussa Fall, soxna Awa Kan, soxna Maguette Diop ak seen wayjur soxna Ami Ndaam, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp kër sëñ Rijaal Seck Gëm Bamba, ak ki nga xamante moom la teg ci kanamu njaboot gi di ko ñaanal jàmm muy sëñ Cheikh Fatim Seck Rijaal, di ñaanal jàmm di siyaare sëñ Amdi Fental Seck muy sëñ Amdi Say, ñu tudde ko sëñ Amdi Seck Rijaal.
di sunu lépp, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu sëñ Amdi Rama ak ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Maguette Seck. Sëñ Cheikh Maguette itam nga bàyyi ci xel kooku ma doon tudd léegi muy sëñ Diouf R9, muy sëñ Aliou Diouf, moom itam nee na bokkoon ngeen nekk ca daara ja, bokk benn lal. Waaw, mu ne am na lu ma wax ci yow lu bari nag, sëñ bi dafa dul waxi rajo, waaye moom daal maanaam nee na ma woon daal tolloo di taxul la yami tool, waxoon na ma ko ci yow daal, nee na daal nekkoon naa yow ci benn lal foofa, waaye nee na tolloo di daal taxut a yamu tool. Moom daal ci tënk foofu laa la ko mën a gàttalal ci lu ma waxoon. Ah, ma jël ci lëf rek wax la ko. Sëñ Cheikh Anta ñu ngi koy siyaare, naka noonu sëñ Cheikh Ami Seck Rijaal, sëñ Sam Seck Rijaal, suñuy xarit, suñuy soppe, nu yàgg lool ci kër sëñ bi, ànd bu liggéey ñu boole nu ko fu ne. 88 628 19 05 ak njabootuk sëñ Rijaal gépp nag. Mor Jigal Rijaal ñu ngi koy siyaare, Maam Demba Rijaal ñu ngi koy siyaare, di siyaare ahlu Rijaal gépp. Yaa nday géegéen ñu ngi lay siyaare, di siyaare njabootu Baay Bàcc Mbay gépp, di ko ñaanal Yàlla dooli koy leer fa mu nekk, ndax Bàcc Mbay ndeysaan ñëwoon na fii siyaare si ma, kon loolu am na solo lool. Jiir Mbay moom itam di doomam, ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Mu mel ne andil naa leen weñ, di leen ci laaj ngeen bàyyi ci xel, bu subaa ñu fas yéene ko eggale. Dama ne weñ gudd na fan wala guddut fan? Weñ ñaata bët la am, wala am nay bët wala amu ko? Weñ am nay tànk ñaata la? Ay laafam am na ko wala ñaata la? Weñ daa bëgg lekkam bëggut lekk? Weñ ah li muy lekk nu muy demee ci moom, day suur wala du suur? Kon dama bëgg ñu ñëw ci détail weñ. Kon subaa jàmm dinañ ci dikk. Kon 88 628 19 05, bu subaa ngeen waajal ko, ndax dañuy jéem a tàggoo ak yéen fii incha allah. Mu mel ne dañ ne woon nag bala ngeen a tàggoo na ngeen waxtaanal ci li nga xamante ne mooy wanag yi. Kon da nga may andil xalam ma dikk ci wanag yi ñu doog a tàggatoo.
Gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm ga Yaasmin.
Jërëjëf di jëkkamoor yi ci xarala gi, mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax kooku?
Sëñ Cheikh, man a Modou Lay de, Modou Lay.
Sëñ Modou Lay, maa ngi lay siyaare de.
Wallaahi dama la bëgg a jox picc ya nga denc teg ko fi wala ma jox la ko par.
Waaw, jox ma ko ma teg ko fi ba suba.
Waaw, da ngay yor 100 jënd ji 100 njanaaw.
Ah.
10 picc yu sew yi dërëm lay jar.
Ah.
Ci tax 2 dërëm. Tan 5.
Ah.
Ko jëndee ba noppi mu doon 100 njanaaw.
Ah. Waaw.
Loolu la ñuy laaj.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Lay.
Waaw.
Nu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Ndeysaan nee na day caxoon na fi caxawu ba léegi dama ko fàttee bamtu, mu ne li nga xam ne dana xujj te du xef. Waaw, lii xoole te du xef, lii xoole te du xef bokk na ci cax yi ñu fiy waajal suba ak jàmm, ngeen bàyyi ci xel, sëñ Modou Lay moo ko joxe. Kon mu mel ne niñ ko waxe woon rek, mbokk yi nga xamante ne ñoo ni déglu nañu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy wanag. Sedd baa ngi ñëw, kon jigéen ñi seen natti parfum yi ngeen di tegg ci sedd bi, muy duus ya am na ci wàll. Duus war naa am cuuraay, war naa am parfum bu ñuy pompe. Kon am na yoo xam ne spécial yu neex lay doon, nga xamante ne bu la neexee sax nga bokk ko wanag wi, waaye wanag wi moom daa war a am parfum, ndax gan boo bëggee nganam neex la mu bëgg dee ko ko defal. Ca bokk na ci man gan, gan gi bu demee ci wanag war a féex, am xet gu neex goo xamante ne aajatoom da koy doxe na mu ko bëggee. Ca am na gan ñooñ buñ demee ci wanag mu taq wala mu salte wala mu am xet gu naqari, lañ bëggoon duñ ko am. 88 628 19 05, kooku de mbokk la, bisimilah.
Waaw, dafa mel ne day.
Ah.
Bëti oto de fi daq xoole waaye du xef benn yoon de.
Wota.
Waaw, bëti woto.
Waaw.
Moo fi daq xoole waaye du xef de.
Baye Amadou Bari nee na wota dana xoole te doo xef, wax na dëgg de. Kon jàppal nañ ko loolu, lii xoole te du xef, te du xef.
Veuillez ne pas quitter.
88 628 19 05 la. Kon ma ne la yow mi am sa gan, Baye Amadou Bari nee na lii xoole te du xef, tekkee na ko wota, gëti wota danaan xujj te du xef. Kon 88 628 19 05, Kon suba ak jàmm ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ne mooy Soxna Jaw Géey. Kon ñu siyaar njabootu waa ngeen gépp, di leen ñaanal jàmm, rawatina mbokkam Sëriñ Xaadim Géey, jàngkat dëkk foofu ci Daaru Xudóos. Ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, ndax ci famille boobu la ko saa borom boole. Maamam ci ñooñu la bokk, ci seex yooyu la bokk, waa kër sëñ ma baabu Géey yooyu. Kon mbokk mi, ma ne la yow mi tàmbalee tabax, mool nga say mool, tàmbalee tabax étage ngay defar. Kon Yàlla xëy ñu la dooley sab duus, nga fexe ba def ñaari duusi kabina ak benn sangukaay, wala ñaari sangukaay ak ñaari kabina. Waaye lum ci mën di doon, bu doon 10 duus it, benn bu ne na doon làmp boppam. Ngeen moyu taqale ay duus, xëttale ci diggante ba, ndax kana ca duus bee di yëngal, lum fa mën di yëngal, bu dee sangu waroo dégg njàmpe ga na muy bomboo. Kon nañu ci bàyyi xel. Ku ko mënoon te am doole ji sax, da nga leen di séparer ñu soree. Kon duus yi ngeen bàyyi ci xel, Yàlla may na leen doole. Ki Yàlla may doole na ko waajal, xam ne doole day dabe. Mu fondement duusam waajal ko, waaju bañ a xëttale duus yi. Njaboot get ni ma ko waxoon, ngeen di leen wax ñuy dugg ci wuus duus yi, balañ caa duggit nañu fëgg. Bu ñu fëggee itam, kenn ci biir it na wuyu. Nu muy wuyoo, day fëgg moom itam, wala mu yëngal dara ñu xam ne mi ngi ci biir, wala mu xaddami ko. Lu mu ci mën di doon baax na ngir duus bi ñu xam ne nit a ngi ci. Waaye jëm ci duus doon ko ne naan ku ne ci biir, luy sa yoon ci ku ne ci biir, loo ko laaje. Yóbbu ko ne teg ko ci ab duus itam, muy dem wanag yor potuwaasam, nga ba ko fa muy woote rek di woote rek, ngeen ne ca saal ba du ngeen ko dégg. Bu yàggee hémorroïde la koy jural bopp, bu teelee ñëw ci moom mën na ko yàqal àddunaam. Wanag ku ca noppi da nga fay jóge, wanag neexul neex gu ñuy noppee dafa toog. Kon ku neppee ci potuwaas da ngeen koy fab tege ko nële, da ngeen koy raak mu dem. Baatub raak nag mooy loolu ñuy def gone gi ne ci potuwaat. Kon ñi nga xamante na naan damay raak, nañ xamal ne raak moom mooy loolu. Waaw, kon raak mooy gone gi na ci potuwaas ba def la muy def ba noppi, ñu di ko raak, raxas ko ba mu set. Loola moo tudd raak ci wolof yi bawol bawol. Waaw, bu fekkente ne nag yeneen wolof la, mën naa tudd neen, waaye loolu mooy raak. Ñu bàyyi ci xel ko ña da ngay di naan damay raak ak yow, jublu ci maanaam jëflante ak yow. Déedéet, jëflante raak loolu ci olof amut weneen tur ci diggante Kajoor ak Bawol. Kon wanag woowu ma ne la satala gi fii nekk, boo ko dee ub di ko wutal buum, da nga koy ubbam nag képp, nga takk buum ga ca satala ga, ca kubéer ga, takki ko itam ca baa ca jàppuk satala ga, ñoddi ko ba mu dang wërta yolam. Bu dangee ba ne kit, nga ub rek mu yem ca. Boo ubbee koll yi ci la kubéer gi bandaar, kubéer gu du laal suuf mukk, waaye buum gu gudd ci kubéeru satala, soo ubbee boo bàyyee danaan mbàtt ci suuf. Bu fekkee ci wanag la nekk nag, wow dafa taq, da cay taq ca, boo ko ci ubaatee mu am sobe. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Baye Cheikh.
Seck Ridial.
Waaw, Mohamed moo del si kooku tekki naan bëti oto la, du bëti oto de, mën naa ko ci tegal na ko luy noyyi la.
Luy noyyi la.
Waaw, luy noyyi la, nee ko du bëti oto. Bu subaa jàmm nga tekkiwaat ko, nga doxal ko, dégg nga.
Incha Allah. Mohamed yokku na ci xar mi kawar di, nee na bëti wata la, den du bëti wata, mu luy noyyi la. Allahu akbar. Moo ne man nag defe woon naa ne jàpp nan ko, man maa ngi commencé woon di tiitaru ndax Baye Mohamed bari laa faral. Laay ay waa ji daluma ci de, laay daluma ci, waay daluma ci. Ah, kon de noonu la. Kon boog luy dund la, luy dund na xujj xujjiiral te du xef. Allah, ah, mbir dikkati na, dégg ngeen ko boog, luy dund ne xujj. Mohamed nee na liy dund ne xujj xujjiiral te du xef, loolu lay laaj, day dund. Bàyyi leen ci xel, dana xujj ne xaj. Allah, kooku de moo mën a togg saabu. Li ma fi doon wax sànq naan xool te doo xef, nga xam dama ko ànd samay gët di jooy. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Sëñ Cheikh.
Seck Ridial.
Ziar.
Noonu kasaale ku baax kooku.
Ma ne boo Modou Lay la, waaw.
Waaw.
Ma ne boo xoolee ay xeet yi soccet yeeg gunóor yeeg duñ xef dañuy gis.
Ah.
Waaw.
Yooyu duñu xef.
Amul soccet, amul mbari bët.
I
Day xujji rek waaye du xef.
Bu det kokkan la, kokkan la.
Ay xeet Moodu Lay, Moodu Lay.
Ah, du yow yaa caxoon yëf yi?
Moodu Lay la.
Ah, Moodu Lay.
Waaw.
Est-ce que
xeeti gunóor yeeg soccet yeeg yooyu duñu xef.
Duñu xef.
Seen bët yi vert la noonu rek, mais am mbar. Yooyu lay doon.
Ah, weñ moom ma doon laaj kon ci la bokk. Ah, waaw, waaw, kon ñu jàpp lool rek, ñu jàpp lool rek. Nee na yooyu de danaan xujj na xàjj. Buñ ci boole na ngàmm rek mu mitti de. La ilaha illallah, waa ji xam-xam fecc. Dee leen dégloo tubaay seex. Bu ngeen bëggee am xam-xam, xam-xam benn gënu ci bu wolof, ndax dafa wér te wóor, te bu la neexee ku déggul wolof te toog léegi. Ah, 88 628 19 05.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal.
Mohamed Seck moo del si nekk du xeetu luy nekk loolu amul tànk.
Sëñ Mor Seck.
Nekk loolu amul tànk, Mohamed Seck nekk li mu luy xool te du xeef te am bakkan te amul tànk.
La ilaha illallah, nee na amul tànk. Nee na day xool, amul tànk te du xef. Moo loolu lu mu doonati. Waaw, moom saa yu dikkee rek gën a yokk ci xar mi kawar. Baax na, maa ngi woon ca wanag ya. Ma ne la wanag wi bàyyil di ci dugg naan ku ne ci biir. Wanag wi itam bàyyil taaj ci am ndox dem bàyyi ko fa, ndax wanag day am jinne. Jinne daa bëgg wanag. Kon soo mënta ñàkk a bàyyi sa ndox ci wanag wi génn, yóbbaaleel ab këriñ ne ko ca tegg ca ndox ma, mu aar ko ba keroog ngay ñëw. Wanag daa ami jinne. Kon bàyyil nekk ci wanag di wax, bàyyil boole ay gone ci wanag ñuy sangoondoo. Loolu bokk na ci liy waral ëllëg yooyu di xew, muy góor jigéen yeeg yooyu yépp day juddoo ci wanag. Kon bàyyi leen di bàyyi gone kese ñu ne ci wanag di sangoondoo, yor seeni làmmiñ di mbel mbeli. Loolu baaxut. Wanag ku ca nekk da ngay noppi ba génn. Ba tey ngeen bàyyi xel ci ne wanag day ami jinne. Kon moo tax ñu lay wax sax boo cay dugg dangaa war a ñaan, booy génn itam war a sant. Waaw. Allahumma inni a'uuzu bika minal xubsi wal xabaa'isi. Xubsi wal xabaa'isi, ñoo ñii day dañuy ñooñ ponkal lañ yu mën a yàq ci ne ci wanag. Fara rab yeeg yooyu yëpp boo ko dee ñaan, ah, Yàlla mën na caa musal. Booy génn nga sant bu baax. Alhamdulillahi la si ashaba xane xaasa wa afaani. Am na solo lool. Kon booy dugg da ngaa war a wax, booy génn da ngaa war a wax. Kon wanag yaa ngoogu, yow mi am dooley def ñeenti wanag, beral ma sa ñeenti sangukaay fële, beral ma sa ñaari duusi kabina fii wala ñett wala ñeent, ñu bokk fu ñu féete, yeetam bokk fu ñu féete, ci boo ko mënee. Waaye fexeel ma benn bu nekk daal na am làmp boppam, wubeeru boppam. Ngeen moytoo itam di tabax wanag amut mbañ gàcce, maanaam jàkkaarloo ak ëtt bi amut mbañ gàcce. Ndax mel na naa man sama jarbaat bopp kat mas naa àgg ci wanag, fëgg kenn wuyut, mu xëcc, ndeke am na ko fa nekk, mu wéeru ci bunt ba, ndax bunt ba daa naqaree tëj. Am na bunt yooyu day yàqu, day jikki-jikki pomel ba yàqu, ñu wéeru ko ca. Bu nit egsee ca aajoom doon lu tembare, mu wub ko, ngelaw jaar fa, mu daanu, te fekk mi ngi jàkkaarloog ëtt bi màkk. Waay, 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 képp ku am wanag woo xam ne daa jàkkaarloog ëtt bi, def caw mbañ gàcce. Mbañ gàcce nag mooy tabax bu ndaw boo xamante ne ku ne ca biir duus ba, donte ubuwut, ku aw ca ëtt ba du ko séen. Kon yéen ñi nga xam ne xës ngeen wut duus bopp, mënatu leen koo suppi di wëlbati bunt ya, wala ngeen di wëlbati fa ngeen ko def, mi ngeen màkk ci ëtt bi jàkkaarloog moom, wut leen mbañ gàcce li war a mat 4 meetar, mu ne ci cëpp, mu ne cëpp ci kanamu duus bi. Ndax wanag dañ ko war a sellal ba mu set. Wanag wërta manqué ndox, wanag wërta taq. Wanag la ca gën sax boo cay dugg, bala ngaa def sa aajo, tooyalal, tooyalal wanag wi fi nga nekk. Bu dee duus bi la, seesu duus bi, tooyal ko mu wër lépp.
Day tax boo fa tuuree ndox bu tisee tis tis yooyu, boo tegaatee ndox rek day dem. Waaye bu fekkee tis tis ya wala lu ca war a taq tooyaloo ko woon jëkk, bu ca loola tegee da cay kole. Waaw, mën naa am boo koy raxas du dem, waaye bu fekkee da ngaa tooyal jëkk, lu fa mën di taq boo indiwaatee ndox rek day ànd ak moom dem. Kon ngeen di def saabu ci wanag yi, muy omo yeeg kotol yeeg madaar yeeg yooyu, ngeen di ko def ci wanag yi ak xet gu neex gi. Gërësil ba may am day dañ ko daal def ci wanag yi, waaye amatut. Seen parfum yi sédd leen ci wanag yi, am na ci lum ci moom. Kon mu mel ne atu Baay Seex da leen di tàggoo fii, di leen dig daje suba ak jàmm. Joxoon digoon naa leen daje, jox naa leen ko tey ci kàttanu Yàlla. Mu digaat leen daje suba ak jàmm. Mu ne man ko tuddee Soxna Jaw Géy, bokk ci njabootu sëñ ma Baaba Géy, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. Waxab la naa tey siira wal falaa fii kiltay ni daari ni wan najaaha wa kun muisan lana min sharri si hasadin ma sharri fa min sharri xayni Yàlla wa sharri sirin wa sharri xalqi insi mu ma jini wa sawaati sumi Yàlla. Ini jaaltuka fi daareen yaay sa xetee xisan hasinan fa kun mal jaa Yàlla fala takilni nafsi fa alika kun mujibina isma aduhuka Yàlla. Wacca lisaani wa qalbi saakirayka maan hindal mamati maal imaani Yàlla. Wacca lisaani wa qalbi saakirayka maan hindal mamati maal imaani Yàlla. Wacca lisaani wa qalbi saakirayka maan hindal mamati maal imaani Yàlla. Sabil yaqini fi qalbi la wajalin hatta uhibba liqaaka alxaq Yàlla. Walijxalal mawta raaxatin wa farahatan min kulli sharrin garbin daax Yàlla. Wa fas leer jisma xaysuruhu faaraxani fil qabri laa tubliyan ho dahra Yàlla. Wa kun nasiri anisi hinama dafono jismi fa sirtu wahan sama Yàlla. Aatul ma nami maa xadi rawni bali fen kula ma axsaahu Yàlla. Wa najini wa jàmmal muslimin an moo jibat amin fii barsaxin ma abran kullaha wasana min kurobin xawfin najeera lor toppina wa xawina wa kullana wa qitama rabbina wa salli ala nabi wa sallim aqdi wajaata kulla. Yal na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin ëpp la ca lu waay def boppam.
Rasul buñ ko lee doonante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jadda simi.